L'homme fort de Ngaabu ak borom ak Petite Côte ak Xelkom.
Waaw, mu ngi noonu.
Ñu ngi lay ziar bu baax Ndiaye, di ziar Aba, ñu ngi lay bëggee, di ñaanal ñëpp jàmm rek, di ñaanal waa Pire Sañu Xoor. Sunu gàmm gi nag la 7 décembre la.
Waa Xelkom nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, waa Xelkom ziar
Ko ca laaj mu ne la ana baan, ana Aba.
Cey baan, cey ndoy baan.
Santal Yàlla rek.
Waaw, sunu gàmm gi looy nëbbee sunu gàmm gi? Sunu gàmm gi la 7 décembre la, Ndiaye.
Incha Allahu rabbi.
Alors gaawal ci annonce.
Dinaa ko publicité, danaa ca dem. Bu neexee Yàlla.
Incha Allah, waaw.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Delloo siyaar bu wér a wér, Ababacar.
Yaa ngi am jàmm ndax?
Maa ngi sant borom jamono bu baax.
Lu bis bi wax?
Nuyu waa Sénégal. Sant leen, gërëm leen, di am mbégte di ànd ak ñoom ci suñu journal fait divers. Semaine bu nekk, lundi ba vendredi, ci rajo Futurs Médias.
Ay ci am na solo baan, équipe bi démb moo gagné de.
Waaw, Sénégal, waxoon naa leen ko fii, dëkk boobee ni muy sama dëkk ba rek.
Dafa am loo fàtte.
Ah.
Seen roi bi am na 14 femmes.
14 femmes la am.
44 doom.
44 doom, waaw. Papaam sax ci boppam amoon na presque ay cent et quelques jabar. Waaw, amoon na doom yu bare.
Da nga fàtte bi ñu présenté.
Non, c'est que Ndiaye moo doon fel.
Waaw.
Ndiaye la moo doon fel. Maa ngi la doon wax noonu, dëkk ba rëyul. Dëkk bu ndaw la. Roi ba mooy fal premier ministre ak mooy di jël Ndiaye ni ko yow yaay premier ministre. Ndiaye fal ay ministre am. Dëkk ba du am élection. Waaw, du am élection. Dëkk ba soo ko doon daw, soo ko doon wër yëpp, ay 200 kilomètres, ay 200 kilomètres la. Dafa nekk ci ay nit matuñu presque 1 million 500, maanaam habitants yi. Comme Sénégal.
Ñoom am nañ ay mara yu baax, ay vrai.
Ay vrai, waaw, xam du ñàkk na, xam naa looloo tax ñu premier mi-temps bi ñu amoon problème mu dugal.
Parce que fii dafa am ay faux mara.
Waaw, fii nag faux yi bari nañ fi. Faux yi nga xam ne dañuy teq tequm ngir gone yi. Am na ci ko koo xam ne ma nga Ndar, ma nga fay def lu jaradalul.
Ah, tey foofu nga yem ci équipe bi.
Waaw, non, équipe bi.
Baax
Ban yow kii waaw.
Équipe bi ñëpp Équipe bi ñëpp a baax.
Ba tey.
Waaw, Sadio Mané, c'est le meilleur joueur du monde. Aliou Cissé, c'est le meilleur entraîneur du monde. Équipe Sénégal mooy meilleure équipe du monde. Waaw.
Dama la waxoon.
Sun ministre mooy meilleur ministre.
Am na ñoo xam ne su ma leen gisee ci 11 de départ yi, man damay découragé.
Waaw, am na ku ma la wax sànq, waaye dara, dinañ ko defar. Am na ku ma la wax sànq ni.
Kon xam nga ne am nga foo bon le rek baax na.
Waaw, mais lépp mënta baax. Waaye li baax a ëpp. La ma waaj waxoon ni ma li ngay def de am na solo. Waaye ñu ëpp ci réew mi ànd nañ ci li ngay def, ñi ci ëpp.
Dëgg la.
Waaw, du ñàkk nag. Waaw, fu am fu mu sooxe.
Unanimité sax nit mënu ko am.
Mënu ko am, waaw, Njaay cey Njaay.
Daal suñu axe central bi ñuy asaloo rek laa xamul lu ko fi jar.
Waaw.
Baax na, bañ leen a soppi seen axe bi rek.
Loolu nga.
Gagné am solo daal.
Bañ leen a ak soppi seen axe bi rek, di ngeen encaissé ba doy.
Gagné am solo. Démb maa ngi seetaan Congo Burkina Faso, maa ngi leen ba ak Guinée Bissau, seetaan na leen, match bu metti la woon, 3-0 yi saf sàpp la leen Congo dóor.
Congo mi ñu dóor.
Waaw, Congo mi ñu dóor.
Moo dóor Guinée Bissau.
Moo nga ñun.
Guinée Bissau la ñu war a am après.
Waaw, moom la ñu war a am, moom la ñu war a am après, waaw.
Changel sa axe bi wala ngay am kenn.
Incha Allah, demal def toog ci axe ba.
Waaw, Pape Abdou Cissé moom.
Kuy kooku?
Mooy booy bi nekkoon AS Pikine te nekk Ca Russie, waaw, moom.
Ah, défenseur u Pikine. Ah, léegi-léeg ma gis ko ci banc bi de.
Ayca, ñi ay faux mara lañ baal.
Di remercier El Hadj Diouf. Faux mara bii nag Ndar la nekk di ko toj, Njaay.
Ndar men.
Doomu waa jii di waaj a wax.
Waaw.
Moom la moo.
En parlant de Ndar, ba da ngay sori, démb keroog am na lu doy waar luñ ma fa wax.
Muy?
Askanu Guet Ndar.
Guet Ndar ga.
Nañu leen taxaw.
Waaw. Ñoo nekkoon ca ndox ma.
Ñum ci mën di doon, xam nga Guet Ndar kii la quoi, quartier la su ma juumul.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis koo xamante ne ji nee nañ ma day xëy ne day dem hôpital seeti malade.
Waaw.
Seetul malade de. Fu mu sangoo ji lay wut.
Lu tax?
Amuñuy dus ñuy sangoo.
Ah.
Saaboom lay jël ak njàmpem def ci poosam.
Waaw.
Bu demee ci hôpital ba.
Waaw.
Dem sangu ci.
Loolu jaaduwul.
Dëkk bu toll ne gox bu toll ne Guet Ndar. Waxuma ko pour di ŋàññi ma Samba wala di man mii di wax ak yow, sama yaay Ndar la cosaanu. Donc kon amul daray xeebee lu ci am.
Waaw.
Mais dama ne nañ leen dimbali.
Dëgg la, li nga wax ni dafa am solo.
Lu am solo.
Man ñu koy dund ñoo ma ko wax. Dañuy yeewu fajar ne dañuy dem seeti malade. Jël seen saaboog seen njàmpe def seen poos. Buñ demee sangu ci hôpital ba dem ñibbi. Ak yeneen yoo xam ne sax mënee su ko wax ci rajo.
Njaay, xanaa xamoon ne àjjuma bi paase.
Waaw.
Ndar laa nar lañ naroon a dem xalaas gi ak passe partout dem biir Ndar ci boppam. Incha Allah alxames wala àjjuma lañ ko programmé. Passe partout mi lay àndal.
Mbaa xam nga ni bu duggee biir Ndar dem ba Guet Ndar dina am xalaasu une semaine.
Dinañ fa dem. Dinañ fa dem weekend bii di ñëw.
Ayca.
Déglu foo mara bi li mu def.
Faux marabout bu nekk fii à Saint-Louis. Ki mu jàppoon tëj ko si nekk sama doom la, c'est ma fille. Bi ma ko wëree fii Saint-Louis gisuma ko, Tout le temps moom mi ngi tëju si nekk, mais mi ngi jokkoo ak benn xarit mu nekk Dakar. Léegi xarit boobu moom moo mënoon teg renseignement ni ma sa doom bi de nee na dana ñëw Dakar, bu ñëwee fii Sacré-Cœur lay dal yeme noonu. Ma ne ko ne xaaral ma daw dem Dakar. Ba daw dem Dakar, taal sama oto ñëw Dakar. Bi ma ñëwee, ma dem police def sama déclaration foofu, wax leen jox leen filiation yi. Ndekete yoo ñun li ñu dem Dakar yëpp, xale bi mi ngi woon fii à Saint-Louis la ko marabout tëj ci benn auberge, menacé ko ni ko nag boo ma boolee naa la rey, génne ay serpent wan ko ko, génne ay benn ñàngu benn yeew wan ko ko. Ba pare si néeg bi mu nekkoon si auberge bi, mu rey fa ay ganaar, génn ay affaire moom daal sacrifié xale bi quoi. Ba suma doom bi échappé génn si marabout bi, mu dem si benn kër xaritam, mu tëddee foofu. Après waa kër gi ñoo nu woo ni seen doom bi ngeen doon seet feeñ ne mi ngi fii, fii la fanaan, mais def leen nang ngeen ñëw nang suba si ngeen ñëw jël ko. Léegi bi ñu ñibbee si kër gi, moom laaj nañ ko fu mu nekkoon, mais tout le temps du nangu fu mu nekkoon. Bu ko waxee mu ni maa ngi woon fee, maa ngi woon fii, maa ngi woon fee, maa ngi woon fee, mais du nangu wax dëgg bi fu mu nekkoon. Mais benn xarit boo xam, benn waay bi nga xam mook marabout boobu ay maanaam daawoon nañ ànd, maanaam daawoon nañ nekk, kooku moo ñu tegal l'affaire du marabout. Tegal ñu aussi ñu mu jàppoon xale bi yóbbu ko si auberge bi. Bon, auberge bi mu ngi tudd auberge Perrault, auberge baa ngi fi à Saint-Louis, Perrault. Bon, waa ji aussi moo ñu tegaloon yëpp. Bon, jox ñu filiation waa ji, jox ñu waa ji naka la mel. Maanaam bi xale bi ñibbisee, xale bi toog na lu mat ay une semaine, 2 semaines, nangul wax. Mais finalement après la toog ba ni papa kaale mu wan leen fi ma nekkoon. Ñu dem jàmm gën, y a un nommé Moustapha Diallo. Ñu dem si kër googu, bi ñu dem si kër fekk Moustapha Diallo. Moustapha Diallo bi ñu ko demandé, moom moo ñu tegal ni sëriñ bi moo jëloon xale bi daal di koy yóbbu si auberge, tëj ko foofu pendant presque une semaine. Waaw, léegi munu aussi, bon, après def na naka su noonu xale bi, moom moo doon wutal karité, parce que xale bi après sonnoon na, mënu woon dox, mu ceci cela. Léegi mu jox ñu filiation marabout bi, ñu ne marabout bi actuellement génn na dëkk bi, dem na, daw na, dem na Dakar. Bon, après bi demee Dakar, marabout bu ñëwaat, mu tegal ma fu mu nekk. Bon, kii ñu tegaloon ñi marabout bi ñëw na, ñu àndal moom, mu won fi marabout bu logé. Ñu àndal la police. Bi ñu demee foofu fekk fa jabaram, ñu ne waa ji génn na, dem na benn dëj côté gannaaw raay. Ñu taal suñu oto dem gannaaw raay, laaj ko foofu, ñu aussi waa ji jóge na fi aussi de ñibbi waat na. Ñu ñëwaat këram, bi ñëwee këram foofu laaj ko jabar ji, jabar ji non, waa ji de gisuguma ko. Foofu daal mel ni Yàlla moo ni ibbi la ni rideau bi, ñu pousse rideau bi, gis waa ji di raam di dugg suufu lal bi. Le faux marabout mais raam dugg suufu lal bi, dugg suufu lal bi, xëcc waa ji suufu lal bi, génn ko, jàpp ko. Après nañ ko dogo si oto police bi. Noonu lañ fekk waa ji daal si këram, muy waaj a daw dugg suufu lal bi, gaa ñi gis ko tànk yi, ñu xëcc ko mu génn, ñu noonu la ko yóbbu police. Ñu ñëw commissariat aussi, bon, fa la fanaan. Bon, ñu woo sama doom bi laaj ko, mu ñu waa ji la ñii moom ma jëloon, moo ma tëj si néeg. Mais finalement daal waa ji daal bàyyi nañ ko, on l'a relâché. Ñun léegi dañ koy woo par convocation, lañ koy woowee pour def ay enquête par convocation, par convocation. Mais finalement daal noonu daal lu leen si mujj am quoi, noonu si mujj dégg. Bon, expliqué na, joxoon na xale bi ay bon téere yu mu suur si kër gi. Bon, joxoon na ko aussi mu sangu ak lu mu suuroo. Bon, avoué na loolu. Bon, jaan bi aussi avoué na ko, nee na jaan bi moom tuuram la quoi, nee na jaan bi tuuram la. Bon, laaj nañ ko jaan bi keroog commissariat, nee na jaan bi day dem quoi, day dem di ñëw quoi. Waaw, nee na jaan bi day dem di ñëw. Bon, jaan tuuram la daal. Te daal loolu la fa doon wax daal commissariat quoi. Bon, ñun aussi bi nga ko jàppee aussi, bon, toogoon nañ nii si commissariat bi ak PGMA ñu koy enquête, mais am na instant yoo xam ne ñoom dañ lay aussi génnal nga meññ nga bàyyi ñoo ko waa ji quoi. Bon, boo génnee aussi, bon, mën na dugg si yenn détails parce que boo xasee génn aussi, bon, doo comprendre bon naka la fa demee. C'est aussi loolu, c'est normal, comme ñoom seen liggéey la. Am na instant yoo xam dañ lay wax génnal, bàyyi noo ko waa ji. Bon, noonu daal la fa demee quoi. C'est une chose bi nga xam ne ñun dañ koy dénoncer parce que lii dafa baaxul si société bi quoi. Kii sont des gens yoo xam ni boo xoolee lu mu yàq doomu aadama, bon, kenn mën ko compter quoi. Est-ce que mën na defar doomu aadama? Donc kii yàq la fa nekk daal, yàq doomu aadama la fa nekk quoi. Parce que ñun li mu ñu def, bon, métti na ba si kanamu Yàlla. Bon, yow loo koy def, yow yoo koy def, man lan laa ko war a def? Lu mu bàyyi ko Yàlla laa ko mën a def. Parce que yóbbu ñu jàpp, fexe naa man ba jàpp ko, ba jàppalu ko, ba ñu jàpp ko, ba yóbbu ko justice. Mais finalement ñun léegi dañ koy bàyyi di ko jox par convocation parce que xale bi elle ne joue pas de ses facultés mentales. Bon, léegi il faut ñu bàyyi waaje di ko jox par convocation, mi ñëw di wuy, ñu koy laaj, di ko bàyyi mu dem quoi. Donc waa ji aussi fu mu mënti nekk na la wóor ni yàq la fa nekkee, yàq ay doomu jàmbur la fa nekkee, tëddee ak doomu jàmbur la fa nekkee.
Tëdd ay jabaru jàmm la fa nekkee, moom intérêt personnel lay nekk, parce que dañ la jox yi nga xam ne boo ko songoo, lépp lu mu la wax sa kër dama indi ko, parce que ñun suñu doom boobu, boo xoolee plus de 800 000 francs jël na ko si kër googu, te lépp moom la ko jox, le faux marabout la ko jox quoi. Bi nga laajee, nee na xale bi indi jox ko dara, bon, ceci cela, mais c'est un faux type, c'est un faux type, c'est un faux type, c'est un élément bi nga xam ni baaxul société bi quoi, parce que genre élément yi ñoom, je pense que dañu woon dem yóbbu leen si parc bi, jox leen gaynde yi quoi, parce que ñii gaynde ñoo ko la bàyyi rek lan la war a jox quoi, ñoom la ñu mérité quoi, parce que amul rendement société bi quoi. Koo xam yow tu détournes l'individu, tu détournes les gens, tu détournes les mineurs, tu détournes les innocents, mais yow ban njëriñ am société bi? Dañ la war a jox dem xont la gaynde yi, c'est mieux.
Xale ba nag, Njaay, moo fa dem. Mais ba mu fay dem dafa amoon ay problème mu bopp. Mu dem fa pour faju. Bi mu fa demee pour faju, ci la ko waa ji def loolu. Mais waa ji fexe na ba ànd ak police ak yëpp bañ jàpp waa ji.
Mooy ki doon wax ni moo papa xale bu jigéen bi.
Moo nekkoon papa xale bu jigéen.
Moo ko nekk ba léegi kay.
Waaw, li kii di waaj a wax nii, da doon liggéey ak sëriñ bi. Témoin la moom ci boppam, moo doon liggéey ak sëriñ bi. Bi xale bi réeree, moom moo fexe ba parents yi gis xale bi. Moom dafa témoigner carrément, wax li sëriñ bi di def. Ba mu xamee li sëriñ bi di def, ci la ko bàyyi. Sëriñ baa nga Ndar ba léegi, quartier bu ñuy wax Pikine.
Waaw, ca Ndar.
Maa ngi koy woo téléphone boobu ba léegi jotuma ko. Déglu témoin bi, Ndiaye.
Man maa tudd Moustapha, man maa newaloon ki ñu naan Mohamed Sène te mu newoon fii ci Daaru, fii ci Ndar. Waaw, moom de am na tànk yoo xam ne da ko doon doxee. Waaw, tànk yoo xam ne da ko doon doxee muy ay tànku caaxaan. Man ak moom nag bu ñu xamante ci 2 weer lay nekk, mais xamal naa ko lu bëri li nga xamante ni, waaw, ay tànk yoo xamante da ko doon dox, waaw, yi nga xamante ni neexul Yàlla te itam mi ngi yàq société bi, ndax am na ay xale yu jigéen yu bëri yi nga xamante ni dañ ñëw ci moom di ko ñaanloo, mu leen di détourné, di leen tëddee. Wallahi azim, guddi ak bëccëg. Am na sax benn xale boo xamante ne da ko détourné ba nekk moom auberge fii ñu naan auberge Del Piero fii ci Ndar, fii ci Ndar, pendant 7 jours di fanaanoo xale bi. Léegi bi muy fanaanoo xale bi pendant 7 jours, man xale bi dafa newoon sama xarit, mais xale bi après moom jamono yi nga xamante dafa nekk di tëddee xale bi, bi mu koy tëddee, après ci la ma xale bi daal di envoyé benn message ne ma ba xam su ma la waxee nangam ba xam kenn du ko xam. Ci laa ko ne déedéet. Ci laa ma envoyé benn message bi ne ko diw de jaar na sama kaw te yàq na ma yaxet. Wallahi azim, fi ma toog man ma am loo xam ne yëg naa ak sama xol mu metti ma. Après moom ci la ne dafa bëgg yóbbu xale bi Dakar. Bi mu ne dafa yóbbu xale bi Dakar, ma ne ko xale bi mënoo ko yóbbu Dakar, ndax soo ko yóbbee Dakar yaa ngi bàyyi fa soxna lépp. Instant yi bëgg naa ngir rëccal xale bi. Léegi après moom bi mu wax, bi ma ko waxee loolu, moom mu ne léegi dama leen jiitu Dakar, après nga indi ma xale bi. Léegi moom bi mu demee Dakar ci la rëccal xale bi. Après ci la xale bi dellu ci ay waa këram, ay waa këram di ko laaj. Boobu papaam ak yaayam def nañ ñoom déposé nañ seen ay kii police ak gendarmerie pour ñu def ay recherche. Pendant 7 jours ñu nekk di recherche xale bi, gendarmerie di ko recherche, gis ñu xale bi. Léeg bi ko papa ji bi moom xale bi mu demee seen kër, bi xale bi mu demee seen kër, après ay waajuram topp di ko laaj, di ko laaj, nanguwul wax. Mais bi mu demee ba sonn, mi nga xamante ni mi ngi tëdd guddi di gis yu kenn xamul, di gis di gént ay gént yu yéeme, ci la wax papam ak wa ak kii ak yaayam ne leen ki ñu naan Moustapha de man moo ma sauvé, ndax dafa am benn sëriñ boo xam ne dama demoon mu daal détourné sama xel, yegg ba xam ne yegg na sama kaw. Léegi bi mu yeggee ci kaw xale bi, après papa ak yaayam daal di may daal di ñëw ba gis ma, man tamit ma wax leen dëgg gi, wax li am, wallahi azim, wax leen dëgg te Yàlla rek tax. Après ci la ko police teg daal di teg loxo. Waaye instant yi nii ma lay wax, moom police instant yi da ko libéré, mais libéré gi nga ko libéré, ñoom dañ nekk def seen ay enquête. Mais mi ngi fii ci Ndar itim di continuer tam di nekkalaat ay doomu jàmbur ak ay jabaru jàmbur.
Ba tey moom waa ji la.
Mi ngi noonu. Waaw, ba léegi waa ji la.
Mooy photo bii nga ñu yónnee.
Waaw, mooy photo beeg gis nga bañ ko jàppeeg yooyu, waaye libéré nañ ko. Dañoo Waaw, xale bi fi mu nii àndut ak xelam.
Jàpp bàyyiwaat ko.
Da maa wax ne ma yaayu xale bi daa war a wax.
Yaay xale bi wax na, soo bëggee ma dencal la yaay xale bi ba suba. Indil la ka ma la waxoon vendredi.
Waaw.
Ka fi bàyyi woon jabar ji ak ndijaay ja, jabar ji ak ndijaay ja.
Non.
Non.
Comme ñoo ngi Ndar.
Non, laajal Aba ban moo ci gën, bu ko ci gën a neex.
Nañ continuer Ndar.
Histoire bi intéressé na ma, waaye comme man damaa dañ kumpa.
Waaw.
Waa ji fi bàyyi woon soxna Seck di ah, mais nag comme nag waaw man na xaw ma.
Mais histoire boobu garaaw na Njaay.
Xam nga histoire bi, dégg nañu papa ji mu wax.
Waaw.
Dégg nañu ku daan
Témoin.
Témoin
collaborer ak sëriñ bi mu wax.
Waaw.
Dañu déglu yaay ji.
Ayca.
Ana sawaay.
Ayca.
Sawaay jox ñu yaayam.
Man ñun la suñu doom bi amoon problème fan yi. Moom dafa amoon problème ci école bi depuis ça fait 2 ans ñu ngi koy traité. Léegi nag xam naa ci loolu la gisoon, nee na mu ubbi internet bi, gis benn publication, benn waaj buy publicité ni moom dafa mën a faj ay jinne, parce que moom ci yooyu lañ ko doon faj. Fi mu ne dañ ko yóbbu ba ci dëkk séeréer yi di ko sang di indi, chaque semaine ñu dem booleeg yeneen garab yi ñu koy boole. Ça fait 2 ans, 2 ans daal ñu ngi ci moom di faj di faj, waaw, ak ay problème yu sew yu metti sax. Mais depuis lors booba nag ndekete moom ci suuf jël na contact ak waa ji ci internet bi. Waa ji dafa affiché benn page. Léegi nag mu jël coordonnées dem en douce, ñun yëguñu ko, gisanteeg waa ji pour waa ji may ko ay ñaan. Nee na waa ji nag nax ko, jox ko ay affaire ni ko suulal ci kër ga. Lii ni mu ne ko sangoo ko, mu sangoo ko. Ñun yëguñu ci dara parce que da daan génn di dem di jàng di ñëw. Xaw ma daal nan la def ba am contact ak waa ji, ñun à suñu institut yëguñu ko. Mais daal fexe na ba waa ji nax ko, mu sangu, mu ne ko am suulal ci kër ga, mu suul ci kër ga. Léegi nag lu ko waa ji wax mu def ko. Am na temps suñu xaalis yi da daan disparaître, ndekte moom daf ko daan wax indil, lu mu ko wax indil mu indi. Léegi nag ba tout dernièrement, semaine bale passé du mois d'octobre, mu yóbbu ko parce que xam naa da ko bëggoon rawale. Dañu toog benn ngoon rek mu dajale ay bagage am yépp dem. Ñu toog ba timis gisuñu ko, ñu génn laaj, woote, xool fu ne, gisuñu xale bi. Guddi gi ñu wër fu ne, dem porter plainte, def yëpp disparition yëpp, gisuñu ko. Pendant une semaine ñu koy wër di ko wër di ko wër, ndekete mi ngi ko kidnappé, denc ko foofu. Léegi da ko doon bëgg a rawale, di ko toppatool ay kayit pour rawale ko. Yàlla def daal am ñeneen ñu ko gis, intervenir, fexe ba xale bi rëcc. Mais balaa loolu daal def na ko fa ay atrocité yu metti, def na xale bi ay affaire daal yu metti. Léegi bi mu ñëwee laaj nañ ko mu bañ a wax, ñu laaj ko laaj mu bañ a wax. Bi ñu toogee ay fan nag si la soog a ñëw nettali ma li ko waa ji def yëpp ak fu mu ko tëjoon ak waa ji lu mu ko waxoon ni ko soo waxee dinaa la rey, rey sa yaay, rey sa papa. Da ko won ay jaan, di ko won ay ginaar yu muy rey, ni ko gis nga yi ay jinne yu nekk ak man la, lu ma la soo ko defulee dinaa la rey, rey sa yaay, rey sa papa. Et après nag bi ñu demee ba mu def, ba mu débloqué wu, ba commencé di nettali, si la ñu nettali yëpp si Moustapha, un certain Moustapha bu nga xam ne taalibe waa ji la woon. Moom tam mu nettali ñu affaire bi yëpp ni ñu demee. Ñu daal di jël affaire bi yóbbuwaat si commissaire bi, ñu ngi ko doon suivre. Nee daal mujjewul fenn, mujjewul fenn, ndax léegi dañ ni xale bi moom elle vient juste d'avoir 18 ans effectivement. Ñu ne comme dootul mineur, mënuñu ko poursuivre xale bi, léegi elle est majeure laa. Kon léegi moom dafay rester impuni, day rester impuni, ndax léegi tam bu fekkee tey def nañ certificat médical yóbbu xale bi, déjà elle est assez perturbée. Dañu ragal ci biir yéeg ak wàcc bi, tribunal dugg fii, enquête yi, ñu naan ko loolu fa yóbbu, yaa fa yóbbu sa bopp, te comme moo fa yóbbu boppam, yooyu yëpp daf koy indil problème. Ndax waa ji biñ ko enquêté lépp la nié, lépp la nié. Dafa ni moom loolu yëpp def ko, te fekk yëpp moo ko def, am nañ seede. Ñun xam naa ne moom la problème bi moom, suñu doom moom problème bi mu am moom, Yàlla def na mënuñu ci dara, parce que comme elle a 18 ans, poursuite bi dana metti, duñ ko mën sax, amuñu boobu moyen, amuñu boobu dugg ak génn. Léegi nag mais pour mu bañ ko def yeneen doomu jàmbur, pour mu bañ ko def yeneen doomu jàmbur, parce que léegi nii téye nañ ko 2 jours bàyyi ko, changé na adresse, mi ngi dëkkaat feneen, continuer di exercer ay liggéeyam. Waaw, nekkul nitul lenn, nit ku bon la. Léegi nag loolu dina continuer di ko def doomu jàmbur yi.
Ah, looloo xew Ndar.
Waaw, te moo li mu xewee Ndar, xoola fépp la xew. Xale yi ku ci bàyyiwul di dem ci ay buxaaba te tàggoo say mbokk, yu mel nii dina la dal, parce que yu mel nii dañ fee bari, dañoo bari ci dëkk bi.
Léegi waa ji dañ koo jàpp.
Bàyyi ko.
Bàyyi ko.
Waaw.
Bu subaa ma wax la li ma ci xalaat.
Loo ci xalaat?
Bàyyi ba suba.
Loo ci xalaat?
Heure bi jot na.
Waaw, heure bi jot na.
Heure bi jot na. Allo présidence.
Waa, projet bi.